TV Fallou, TV Fallou.
Ngir ngeen di jot suñu vidéo nag, foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew, da ngeen di abonné ngeen mën a jot mbooleem vidéo boo xam ne dugal nañ ko, ngir mën a xam li nga xam ne mooy xew si réew mi ak bitim réew.
Te bu leen fàtte bës tous cloche notification, mooy tax vidéo mu dugal ngeen gis ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi doglu ngànt ci képp koo xam ne Yàlla dogal na mu seetaan vidéo bi wala mu déglu wax ji, ci lépp loo xam ne wax nañ ko ci te bokkut ak lu neex ci ay nopp, ñu ngi ko koy jégalu bu baax baax. Xam naa ñu wax rek ci xew-xew bi nga xam ne moo fi xew ci fan yii tey, ay wax yu bare bari bàyyi ko ci, bëgg cee waxee rek ci ñetti tomb. Ñun nag Hamdi Moustapha Lo lañ ñuy wax, doom ci Sëriñ Kanni Lo, doomi Sëriñ Muhammad Lo Aïchatu. Tomb njëkk mooy wax ak sama bokk yooyu, muy sama baay Modou Lo ak sama mag Xalil Lo. Yéen de xam naa bokk yi moom mel na ne bari na lool ci jamono yii lu ngeen leen di indil ay xat-xat ak i jafe-jafe yoo xam ne ci seen mbir lay bàyyi ko. Loolu di lu méttee métti, war ngeen a jéem a sàmm seen bopp, waaye sàmm seen bokk yi itam ci xat-xat ak tiis yi ngeen leen di teg, muy bàyyi ko ci benn ay wax moo ci gën a bari sax, wala waxi seeni ñoñ. Nga xam ne am na ñoo xam ne ñoom seen yitte sori na lool xeet yooyu, waaye teewut lañuy beru beru du tee rek bu loolu xasee xew faw ñu di leen jotal ay audio, di leen di jotal ay vidéo, di leen jotal ay wax yoo xam ne dañ koo wax ci yéen wala ñu wax ko ci seeni kilifa, te kilifa yooyu ngeen bokk kook ñoom, te muy doon léeg-léeg wax ju ñagas a ñagas. Te gisuñu itam loo xam ne moo war a mën a tax lu mel noonu war a mën a juddu. Ndax bu dee yéen day moom waroon ngeen a doon ñoo xam ne askan wi dañ leen di ndamoo, di leen tiitaroo. Ndax bu dee Baye Modou, jàng nga ci njàngum diine ba am ca xam-xam bu baax a baax, ñiy topp sa mbir dañuy wax ne diplôme yi nga am kenn amu ko ci réew mi. Kon loolu ndam la waroon a doon ak njariñ lu tasaaroo loo xam ne ñëpp dañ ciy bokk di jariñu. Bu dee Ibrahim itam, bañ ko xamee ba léegi téere bi lay liggéeyal, am ci ay résultats yu baree baree bare bare. Loole itam war naa tax fu ñu déggee aw turam rek lañ cay war a déggee lu nu neex rek la war a doon, lu ñuy yëkkati dong la war a doon, waaye du war a doon dara loo xam ne luy indi ay ñànk-ñànk la. Waaye teewul rek daanaka nangami weer yuñ toog rek dégg ay coow, coow ya jóge ci yéen jàll ci seeni kilifa, te seen kilifa yooyu du suñuy kilifa, te ñoom day bañ fi nekkee kenn yebu leen woon. Ay nit ñu baax lañ woon, ay nit ñu wegu lañ woon, ñañ fi nekkaloon ñëpp a leen joxoon cër. Kon buñ demee ba léegi ñaari fan ñett rek ñu génn Tudd seeni tur, teg ci ay wax yu ñaaw. Léeg-léeg ku leen di défendre moo koy wax, léeg-léeg itam kuy jàmmarloo ku leen di défendre moo koy wax. Loolu war ngeen ca bàyyi xel bu baax a baax. Li tubaab yi wax nag, yére yu tilim dañ koy fóote ci biir kër gi, loolu dama ko jëkke, daa mel daa amul njariñ, ndax coow li jiitu lii, yow Baye Modou, yónnee naa la audio boo xam ne lu mel noonu laa ci doon wax ak yow, di la moytuloo xeeti fitna yi nga xam ne ñooy judd. Booba sax rombale naa ko njaboot gi rek, waaye dama la xamal ne jullit ñi ci seen jëm bopp, képp koo xam ne am na ci ñoom benn yërmaane, lenn luy waral xët-xët, waroo koo yëkkati, waroo koo wax, waroo koo def, ndax àddina bépp ñoo ci ëpp ay fitna. Bis bu ne ay nangami nit nga ciy dégg yu faatu, te lépp ci seen biir la, mooy ñuy wax ashadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah, képp ñooy dee. Kon loolu kenn wurta taxawal mbir moo xam ne dana la wóor ne soo ca dellu ginnaaw foofee ñeneeni jullit yu nekk ci beneen barab nekk foofee dong lañ jëm. Booba it lay yang ma joxoon mooy lay yi ngay faral di joxe rek, mooy ba ma ñëwee ba tey maa ngi xutba, maa ngi conférence, te musuma fee wax mel na mag nangam ak nangam. Waaye su fekkee ne waxoo ko te ñi nekk ci sa roñ te jege la di ko wax te terewoo leen ko, loolu mook yaa koy wax ñoo em rek. Mooy li ngay attee rek, li nga bëgg a attee ñeneen ñi. Donc loolu boo ko jëlee atte ko ci sa bopp, bu boobaa atte ba dana jub te dana wéy. Mooy lépp lu waay wax ci weneen te nekk ci weneenu yoon, danga koy jël askana la ko yoon wa, wane ne yoon wa moo mel noonu. Xam nga ne yoon wa melut noona, kooka ko wax moo mel noona. Bu ko defee ñi ci des noonu lañ lay gisee. Bu ko defee gis-gis boobu kon boo ko soppi woon ci sa bopp rek, mën naa am ñeneen ñi soppi seeni gis-gis ci ñi ànd ak yow tey wax lu juum. Waaye daal xam naa ne daal am ngeen, ameel ngeen àq seen mbokk yi moom ci anam googu. Li ma leen ci doon wax ci anam googu, ci anam gu laabiire, loolu laa ci, foofu laa ci yem. Ñaareelu tomb bi mooy dëkk bi di Touba ak lënkale gi nga koy lënkale sa bopp, ak wane gi ngay wane ne ci nga bokk, ak firnde yi ngay joxe ne moole ci tax a bokk. Moo di ne dëkk bi seeni maam daa bokkoon ca ña ko goroon, seeni loxo, seen rëddi loxo ngi fi, kenn mënu koo far. Loolu moom saxut. Li war a ne saxut itam jërul sori, ku introsé histoire danga ko daal di xam. Sëñ Masamba li mage sëñ Modou Moustapha bariwut, te ci lelub sëñ Modou Moustapha ci la ñuy wax ni ci lañ sañ ca dëkk bi. Juróom-ñaari at yooyee fi sëriñ bi njëkk a nekk, doog fee jóge dem Jolof, booba fekkugul sa waajur man dara bay ñëw ci sëñ bi. Booba kon moom mënut a bokk ci gor ba, moom bokkul woon ci ñu goroon dëkk bi, bokk ci déedéet. Sa waajur bokk ci, maami Ibrahim bokk ci, ndax ñoom ñu ngi ñëwee ci sëriñ bi ginnaaw bu sëriñ bi jógee ci géej gi. Kon ñooñu mëneesu leen a boole ci dëkk bi boole bu toll ne ñoo dañoo bokkoon ca ña ko goroon, moo tax kenn mun leen cee génne. Déedéet, bokkuñu ci anam googu. Bu ñaareel bi, buñ demoon ba bokk ci anam googu, Cheikh Ibrahim Fall, kenn du ne bi ñu gor dëkk bi bokku ci. Ah kay, ci la bokk, waaye taxul mu mën cee laaj wàllam. Déedéet, lu mu fii am dañ ko koy jox. Paa leen géyee Sëñ Fallu moo ko joxoon, moo ko joxoon njabootu Cheikh Ibra. Baye Fall gii ñuy wax ci Jannatul Mahwa, Sëñ Abdu Lahat moo ko joxoon Baye Fall yi ba tey. Kon lu fi waay di am dañ la koy jox, waaye kenn ku fi am dara amut. Ndax ñooña ba ñuy ànd ak kooko di liggéey, ànduñu woon ak moom ngir ne dañoo bokk lim leen di liggéeyloo, déedéet.
Waaw, déedéet. Ñoom dañoo ñëwoon di ko liggéeyal ngir sàkku ngërëmul Yàlla, ngir xam nañ ne lii muy taxawal luy dëgëral woote bi Yàlla la, te di ko samp te di ko jëme kanam. Ñu ñëw ca liggéey booba ngir sàkku ca ngërëmul Yàlla. Mooy li ngeen di wax ñiy dem ci tool yi, ñi dem ci tool yi demuñu ci tool yi ngir wutal borom tool ba xaalis, déedéet. Dañoo xam ne ki yor tool yi la muy génn ca tool ya da koy dundale ñuy jàng téereb Yàlla bi, ñu dem di ko jàppale ca loola. Ñoom it bu fekkoon ne sax bokkoon nañ ci noona la demee, warul taxul mu ñu am ci wàll wuñ leen joxut, waxuma laak nag bu def boo xamee ne demewut noona. Yéen kay li tax ngeen la ngaa miitu ci Tuubaa te nanguwu leen cee dellu ginnaaw, waxagu leen ko nit ñi, mooy seen kuréel gii ngeen yor. Addina bépp dañ leen a teg bët, ndax fépp fu fitna am ñi yor pas-pas bii ngeen yor wala ñuy doxal doxalin wii ngeen di doxal ñoo ko fa def. Wóor na leen ne bu ngeen beroo du ngeen taxaw, benn tarixa du am ci yéenu yoon, état bii mooy jóg jàmmaarloo yéen, defante ak yéen li muy defante yéen. Loolu nag ngeen di daw, moo tax ngeen di ñëw di laqatu ci ginnaaw Tuubaa, du leneen. Bu ko defee loolu it am nga ci firnde, xam nga ko bu baax a baax a baax. Am nay jamono yoo xam ne Sëriñ Saalihu moo dox seen diggante ak état, te loolu xam nga ko ni ma ko xamee. Bu ko defee kon murid yi am kuréel wala amu yoon wala am tariixa bu taxaw, loolu du seen problème, loolu musta nekk seen problème. Ñoom kuy taxaw taxawal, kuy def defal, ñoom liñ ne ñu ngi ci, am nañ ci seen fulla te kenn mënu leen cee tax a dellu ginnaaw. Lii seen problème nag mooy nekk ci seen biir ba noppi di leen fontoo. Loolu moom daa wërta mën a nekk, te loolu moom na ngeen xam ne bu lii dalee leneen dana jugaat. Loolu moom sikk sax nekku ci. Bu lii dalee te delluwu leen ginnaaw ci li ngeen nekk, leneen dana jugaat. Parce que lii ngeen nekk loolu murid yi duñ ko may kenn, mësuñu koo may kenn, te bu leen yaakaar ne ci yéen lañ koy tàmbalee. Kon yéenay daytalu ci li ngeen nekk te dellu ci ginnaaw te bàyyi kilifa yi jàmbur yi ngeen di saax-saaxee. Yéen defegu leen fi dara. Yéen li ngeen ne ñun gone yu tuuti yi ci loolu dong lañ ne, mooy jàng ba xam tuuti di jàngale, defu leen fi leneen. Kon waru leen fee mën a nekk kilifa yoo xam ne seen bakkan lañ jëloon tayle ko ngir diine ji ak ngirug njub, ngeen ñëw di leen këll-këlee. Loolu daa ngeen ko war a teg ci suuf, da ngeen ko war a teg ci suuf, tegu leen ko fenn. Kon loolu mooy mbir mi. Yéen ci seen jëmmi bopp kenn waru leen a génne, yéen yéen a war a génne seen bopp. Bu ngeen xoolee xam ne ñii li ngeen leen di tuumaal moo ne ci ñoom, jóg leen fi dem feneen. Ngeen demee ngeen samp foofa, nee ngeen yéen ay ahlu sunna wal jamaa, bismillah, nekk leen ci. Loolu du problème mu murid yi. Ñoom liñ ne ñu ngi ci ñoom moom, buñ bëggee luñ wax ñoom am nañ luñ wax. Ñoom wax dëgg Yàlla seen kilifa defal tegal na leen fi loo xam ne moom wax moom daanaka man nit mën na cee juddu di wax ba 80 at nga faatu te doo jeexal li seen kilifa def. Loolu moom du problème. Ñoom amuñu boobu jafe-jafe. Seen yoon nekkut nag ci kilifa kenn. Ku nekk la ngay wooye tey bàyyi nañ la ca. Moom buñ te munta ànd ak yow it dañ la cay bàyyi, yow nga cay dox. Fii ci réew mi dégg ngeen fi ku fi woote ak nubuwa yore fa alxuraanam te déggoo murid yi ne ko lenn. Ñoom seen yoon nekkul ci yooyu. Waxuma la ñooñu, waaye ñun gone yii sax amuñu googu jot. Jot yooyu ci boppam dañ ko amul. Waaye yéen ñu ci yéenay fexe ba ñun ñuy am joti loolu, ndax yéenay fexe ba indi mbir moo xam ne dañuy même boo ca nekkul sax danañ la ko yónnee, ndax xam nañ ne ñoo yéen ay bokk la. Bu defee loolu yéen a koy xool. Su ngeen xoolee xam ne dëgg-dëgg yéen lii ngeen nekk nii dong ngeen ci bëgg a nekkee, te xam ngeen ne saa bu wax jugee la ñuy wax mooy nañ taal seen kër. Kon yéen yéenay sàkk pexe, yéenay sàkk pexe wuti suuf am fu ngeen mën a ne fa. Loolu du problème, bu ngeen fa nekkee kenn du leen xatal.
Kenn du am ak yéen benn jafe-jafe itam, te ngeen bàyyi kilifay jàmbur yi. Bi ci topp mooy wax ji nga xam ne wax nga ko barki démb ci njàng, ne da ngeen di jàngale alxuraan ak sunna, loolu buñ ko dee bañ ci Touba. Subhanallah, loolu yaa gën a xam ne bañuñu ko ci Touba. Yow ci Touba nga jànge, Touba bii nga jànge, te alxuraan ak sunna lañ la fi jànge. Ibrahim moomu Touba la jànge, alxuraan ak sunna la fi jànge. Kenn ku nekk ci yéen maa dégg ci làmmiñam mu ne diw sangam moo ma njëkk a wax xaala nee na lay firi, te diw ma nga ma la ko wax fii la jànge, fii la doon jàngalee. Kon yéen alxuraan ak sunna lañ leen jàngal. Man mii xam ngeen ma bu baax, fii ci dëkk bi lay jàngalee itam, kenn mësuma ne sa bët bi suufa ngi ci, ndax alxuraan ak sunna lay jàngale maag sama moroom yi fi nekk yori daara yëpp. Kon jooju wax teg leen ko ci suuf, kenn bundu xataalu leen ndax da ngeen di jàngale alxuraan ak sunna. Déedéet, bu coow amee mooy da ngeen a tooñ kilifay jàmbur. Kilifay jàmbur yooyu ngeen di tooñ, bàyyi leen ko. Xadis ba daa waxoon ne bu sa mbokk tooñee, bu sa mbokk del dimbale sa mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee, seen tooñ gi baleen ko. Diine bu dee moom ngeen di dundal, dundal leen diine. Réew mi dundal fi diine yomb na. Tooñ moo jaaduwut, tooñ jaaduwut. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne bëggoon naa koo wax. Ñenn ñi nga xam ne itam léeg-léeg ñu xaabaabal ba àgg foo xam ne wax dëgg Yàlla waruñu foon a àgg. Léeg-léeg mu doon koo xam ne ku leen défendre, am na koo xam ne dégg naa ko ci ñi leen di défendre mu wax ne sa baay nekkoon na bëkk néegub sëñ Masamba. Xoola jooju wax rek, jooju wax joo xam ne wax ju tumuranke joo xam ne koy wax tegu ko fenn. Dégg naa keneen ko wax ne daa nga jëndal sa xalifa bàyyi nagu gàmmu. Jooju wax ju yooyu yëpp ay xeeti wax la yoo xam ne dara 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 teguwu ci fenn. Bu ko defee yooyu da ngeen koy moytu, da ngeen koy moytu. Boo defee état bi itam nañ xam ne yii moom dañ cee war a jug. Te ñii itam xalaat yii ñu yor, ña nekk ca Mali yooyu xalaat dong lañ yor, yoruñu yeneen. Ña nekk ca Niger, ña nekk ca Burkina Faso yooyu xalaat képp lañ yor, yoruñu yeneen. Ya nekk ca Burkina ñooyu xalaat kese lañ yor, yoruñu yeneen. Ñooñee nekk ca Afghanistan xeeti xalaat képp yooyu dong lañ yor. Bu ngeen leen fi bay balee bay bayalee it lu mel noonu dong moo fi ñëw. Loolu moom bay boo ngeen teel koo xam. Murit gi ñuy woote doonuñu ay murit, te loolu leer na. Doonuñu ay tiyaan, te loolu itam leer na. Jàpp nañ ne ñoom dong ñooy ay jullit, ñi ci des ñëpp manees na leen a faagaagal waxtu wu ne. Loolu nag kenn waru koo gis di ko woyofal. Seen yii ngeen ne jug leen ci. Na ngeen xam ne day bu ngeen ci dellu ginnaaw, loolu ma wax rek moo ci nekk. Bu ngeen waxaatee wax gaa yi jugaat rek, bu ngeen waxaatee gaa yi jugaat. Kon jàngale leen seenum jàngale, daxawa leen seenum daxawa. Yéenay ahlu sunna wal jamaa xayrun, wéy leen, kenn xatalu leen ci, ndax loolu kenn mënuñu cee génne. Waaye ñun ay kuréel kuréelaan la dul suñ mbir. Suñ mbir daal mooy fexee am ngërëmul Yàlla ci ni Yàlla bëggee ko amee ngërëm, ku ko sàkkoo ngërëmam. Yàlla na ko Yàlla defal. Bu ko defee ngeen góorgóorlu ci li ngeen war a ne. Bu ngeen demee ba mu wóor leen ne nag nii ngeen dong ngeen ci doxe, ngeen sàkk pexe, ngeen sàkk pexe, parce que nag loolu moo gën, loolu moo gën kat. Bu ngeen ko defut da ngeen lor seen bopp, lor aw jàmbur, te tàmmali ngeen ko comme noonu ma ko waxee. Waxtu wu nekk ñu tudd sa kilifa teg ca luñ ca warta teg, te yéen dong yéen a ko def, kenn defu ko, kenn mësu leen a tudd di leen waxal lenn lu jaaduwul, ci yéen dong la tàmbalee. Loolu nag war ngeen caa dellu ginnaaw te teg ko ci suuf. Ñu ngi jégalu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
TV Fallou, TV Fallou.
Ngir ngeen di jot suñuy vidéo nag, foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew, da ngeen di abonné ngeen mën a jot mbooleem vidéo boo xam ne dugal nañ ko, ngir mën a xam li nga xam ne mooy xew si réew mi ak bitim réew.
Te bu leen fàtte bës cloche notification, mooy tax vidéo mu dugal ngeen gis ko.